Gëm ko te faatu ci ak ngëmam, kooku lañu tuddee saxab. Wa saxbihi, saxbu nag jam u saaxib la, danañ ko jamu asxaab, danañ ko jamu sixaab, danañ ko jamu comme nim ko jamoo nii, ay jam yu bare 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 la am moom baatu saaxib. Kon Yàlla na Yàlla wàcc xewal googu ci ay ñooñam, waaye wa saxbihi ak ay saxaabaam. Al amjaadi ña di way tedd. Al amjaad jamu taksir la ala wasni xilla. Xam ngeen ci naxwu jamu taksir dafa am ñeenti wasnu yoo xamante ni moom lañu tudde ay awsaanu xilla ci jamu taksir, mooy wasnu afilatun ak wasnu afulun ak wasnu fi'latun ak wasnu af'alun. Yaakaar naa boo demee ci Alfiyatun Malik ma ngay wax ne afilatun afulun summa fi'la summa ta af'alun jumuu xilla. Af'al googu moom la am jaat tëggoo fi. Ala am jaat mooy ñetti way tedd. Wa ba'du fal ilmu bi aslil fiqhi mukammilun mukammilun qaari'u ilmil fiqhi, mukammilun qaari'u ilmil fiqhi. Wa ba'du, ginnaaw ban sant Yàlla julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Wa ba'du, xam ngeen wa ba'du nag en général saa woon ko waxee ci jeexantalu xutba ci commencement bi, la cay topp daa war a ànd ak faa. Boo demee ci Alfiya yaakaar naa ma ngay wax ne amma ka mahma yakun min shay'in wa fa li tilwi tilwi fa wujuban ulifa. Maanaam wa ba'du goo gis waaw googu waaw amma la, aslu bi amma ba'du la woon, ñu xataf amma gi bàyyi fi waaw gi muy wa ba'd. Wa ba'd, ginnaaw ban sant Yàlla julli ci Yonent bi, fal ilmu xam bi aslil fiqhi usulu fiq mukammilun mooy mottali xaari on ilmil fiqhi aji jàng xam-xam fiq. Nit ku jàng fiq lu sam jàng ci fiq yaatu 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 yaatu, boo ci tegul ilmul usul pour sa fiq bi mat ni mu war a mate dana des. Moo tax nee na ginnaaw bu mu sant Yàlla julli ci Yonent bi, mi ngi lay xamal ne jàng xam-xamu usul mooy mottali ki jàng fiq ba mu mën a nekk faqih dëgg. Kon usul munta ñàkk ci alfaqih. Képp koo xamante ni day wooye daa bëgg nekk alfaqih, faw mu sonne bu baax xam-xam bi ñu tuddee ilmul usul, ndax mooy tax sa njàngam fiq li nga jàngoon ci fiq lu ci nekk nga mën koo teg ci ay adilla yu leer yoo xamante ni du ànd ak benn sik sàkk ci ki koy déglu wala ki nga xamante ni moom nga koy waxal. Lu tax nag ilmul usul di mottali ki jàng xam-xam fiq pour fiqam gën a mën a mat? Mu ne fa daaka bil fadlil jalili ajra, fa daaka bil fadlil jalili ajra, fa zaaka loolu ajra mi ngi xewe bil fadlil jalil ci ngëneelu aji màgg ji. Loolu nag mi nga amee ci ngëneelu suñ borom. Suñ borom moo def alfaqih la yumkin an yakuna faqihan illa wa huwa mutabaxirun fi ilmi l usuli. Nit ki du mën a nekk faqih dëggantaan lu dul mu nekk ku géeju ci xam-xam bi ñuy topp, muy xam-xamu usul. Fa zaaka bil fadlil jalili ajra. Loolu nag mi ngi amee ci ngëneelu borom bi subhanahu wa taala. Fa zaaka bil fadlil jalili ajra. Wallahu zu naylil jazili ajra ala lisaani shafii wa hawwana huwa alladi lahu ibtidaan dawana. Wallahu, Yàlla mi nga xamante ni soo nayli mooy borom may aljazil yu bëri. Naylul jazil mooy may gu bëri. Yàlla mi nga xamante ni zo naylil jazil ajra moo ko feeñal nag, moo feeñal, moo dawal ilmul usul ala lisaani shafii ci làmmiñu imam Shafii. Wa hawwana te mu jàpp na lal ko ko, ndax fa huwa moom imam Shafii alladi mooy ka nga xam ne lahu ñeel na ko dawana ak dajale ibtidaan ci tàmbali. Lahu dawana ngay firi ibtidaan ci ak tàmbali, mooy ki ko njëkk, ku ci njëkk taalif ab téere lu jiitu imam Shafii nag. Xam nga imam Shafii taabii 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 waan, maanaam ilmul usul sosonoon la yàgg ñu koy jàng, ñu koy xam.
Waaye daawun ko defuñ ko woon ci ay téere yu teqale ko. Maanaam def téere boo xamante ni li muy jàngale mooy ilmul usul. Loolu moom ki ko njëkk a def mooy imam Saafi. Te imam Saafi sax téereem boobu nekkutoon usul rek la ci doon jàng. Ab téere la woon bu mag boo xamante ni ko taalifoon, def ci ay fànn yu bare bare. Ci biir fànn yoo nag mu indaale ci ilmul usul gi. Ginnaaw ko nag ci la nit ñi commencé di taalif ay téere, di taalif ay téere ba mu agsi fii mu agsi. Loolu lu ama am solo la te lu ko nga xamante nit ki war na ko xam. Boo demee ci mazhabu Malik, taalif nañ ci ay téere yu bare bari. Mazhabu Abu Xanifa it noonu. Yeneen mazahib ku ci nekk am nga ay téere yoo xamante ni taalif nga ko jagleel ko fànn gi nga xamante ni moom la ñu tuddee fànn ko ilmul usul. Bu demee ñëwee nag ci Saafi yi ak Maliki yi, en général ñoom ñaar ñoo bokk ay téere, seeni xawaayidul usuliya wuute wut. Moo tax daanaka téere yi ñuy jàng ci mazhabu Malik en général, téere yoo mel noonu lañuy jàng it ci mazhabu Saafi'i. Bokk na ci téere yi nga xam moo gën a siiw ci mazhabu Malik ci lu jëm ci wàllu ilmul usul mooy téere bi ñu tuddee al Burhan bi nga xam ne al imam Xaramayn moo ko def, ak kitaab bi ñu tuddee al Mustasfa bi nga xamante ni al imam Xasali moo ko def, ak bi ñu tuddee al Ahkam bi nga xamante ni al Amidi moo ko def, ak téere bi ñu tuddee al Minhaj bu Baydawi def. Même boo demee ci mazhabu al Ahnafi, mooy waa mazhabu Abu Hanifa, ñoom it na ay téere yu bare bari jagleel ko fànn gi ñuy tuddee ilmul usul. Bokk na ci yooyu téere bi ñuy tuddee usulu Dabusi, téere bi ñuy tuddee usulu Faxrul Islam al Basdawi, kita téere bi ñuy tuddee al Manar, ak yeneen téere yoo xamante ni ñoom taalif nañ ko ci. Kon imam Safi daal moo ko njëkk def ci ab téere. Ginnaaw moom, wa taabi'athu nnaasa hatta saara kutuban siqaaral xajmi aw kibaara. Ginnaaw ba imam Safi yi nag taalifee téere boobu, jukki ci jagleel ci ay page xam-xam yi ñuy topp muy xam-xam usul. Ginnaaw ga nag, wa taabi'athu, topp na imam Safi anaasu nit ñi ci taalif ci ilmul usul, hatta saara, ba mujj, kutuban, di ay téere si xaaral xajmi yoo xamante yu ndaw ay dayo la, aw kibaara wala yu mag. Ñii di taalif ay téere yu mag, ñii di taalif ay téere yu ndaw. Wa xayru kutubihi sixaar ma summiya bil waraxaatil imaamil xarami. Ay mu teg ci ne wa xayru kutubihi, bi gën ci ay téereem nag mooy ilmul usul. Bi ci gën ci téere yi asixaar yi ndaw, téereem yi ndaw yi, maanaam téere yi ndaw yi nga xam ne taalif nañ ko ci usul fiqh, ba ci gën ma summiya mooy téere bi nga xam ñu ngi ko tuddee bil waraxaat al li imaamil xarami, waraxaatu imaamil xaramayn. Imaamul xaramayni nag moom ñu ngi ko daan wooye Abul Maali Abdul Malik Ibnu Abdallah Ibnu Yusuf Ajawini. Mu nekkoon kilifa ci masabu Saafi'i. Moom moo taalifoon war man nasru kitaabu boo xamante ñu ko tuddee al waraxaat. Li tax ñu daan wooye nag imaamul xaramayni, mi ngi dëkkoon diggante Makka ak Madina, daan fa jàngale. Mu daan ko dàkkantele Diya Uddin. Nekk na Makka ak Madina lu tolloon 4 at di jàngale foofu xam-xam, di def fatwa, ba mujj ko dàkkantele imaamul xaramayni. Neen nag boo xoolee mboolem téere yi ndaw yi taalif ci wàllu usul, téere boobu mooy téere bi ci gën a am solo. Moo tax boo ñëwee téere boobu, borom xam-xam yu bari way nañ ko. Bokk na ci ñu ko way mooy Cheikh Sarafuddin mi ñu tem téereem ñu tuddee ko Nazmul Waraqaat. Waqad su'iltu muddatan fi nazmihi musahilan li xifdihi wa fahmihi. Muy wax nag lan moo ko yóbbee ci taalif ci way waraxaatu imaamul xaramayni bi. Nee na waqad su'iltu, sàkkof na ci man, muddatan, ab diir, fi nazmi, ci ak wayam. Maanaam téere bu yàgg nañoo sàkku ci man pour mu way ko, way woo xamante ni musahilan li xifdihi wa fahmihi, day yombal mokkal gi ak dégg gi. Musahilan li xifdihi wa fahmihi, maanaam pour mokkal gi mën a yomb waaye dégg gi mën a yomb. Foofu nag, waaw, nit ñi dañoo wax ne mënoon naa wax rek na musahilan li xifdihi yem ci, waaye wa fahmihi moom ku nekk xam ne ne nasru moo gën a yomb dégg nazmu, ndax nazmu dafa bari loo xam ne dañ koy dagg ci lu waroon ñëw ngir daroora nazmu bi. Kon nazmu moom moo gën a neex mokkal, waaye neex a dégg moom Nadru moom moo ci gën a def. Nee nag yàgg nañ ko sàkku ci moom, yàgg nañu sàkku ci moom pour mu way téere boobu ñu tuddee Mansuuru Waraxaat bi nga xamante ni saraf moom la imaamul xaramayni mi def. Biñ ko sàkko ci man, falam ajit awma mimma suiltu liñ sàkko ci man bu dan, dégg nga, yoon woo mën a jaar bu mucc ci. Bu dan mooy munta ñàkk. Moo tax waqad shara'tu fiihi, ma dal di suubu ci way gi, mustamidan di aji tëbbu, di aji ñaan, di aji sàkku min rabbina suñu borom a tawfiix, mu dëpp la ñoog li sawaabi ñeel ak njub, wa nafa defal ñu njëriñ bil kitaabi ci téere bi fi daarañ ci ñaari kër yi. Ñi moo tax ñu dem ci suubu rek di ñaan suñu borom nag mu defal ñu tawfiix bañ mën a tegu ci ak njub, man ko way woo xam ne du am benn njuumte, way woo xam ne am njëriñu tey, am njëriñu it ëllëg. Kon day mel ni foofu la muxaddima bi jeexee. Incha allahu rabbi bu subaa wala bu altine ñi ngi leen jox ndaje ba altine bii di ñëw, ñu dugg nag ci bunt bi nga xamante ni mooy bunt bi njëkk ci fànn gi ñu nekk. Hada wa sallallahu ala nabiyil karim.